Yéen ñi bëgg a seetaan combat bi war a dox ci diggante Franc ak Sokh le 19 juin ci Arène nationale, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk Sénégal, am ngeen deux choix pour jënd seen ay code. Mën nga ko jëndee par Orange Money wala sax ngeen jëndee par Wave. Da ngay dem ci sa navigateur wala ci sa Google Chrome, nga bind www.senaffiche.com, nga daal di accéder ci page yu seen affiche.com, nga daal di cliquer ci combat Franc ak Sokh. Boo ko cliquer wee, di nga gis option d'achat yi pour yéen nekk Sénégal. Bu fekkee ni par Wave nga bëgg a jëndee, da ngay cliquer Wave. Boo ko cliquer wee, automatiquement daf lay yóbbu ci benn page bu lay wax ni nga bind sa numéro de téléphone, après nga confirmer waat numéro de téléphone, après nga valider. Boo valider wee, automatiquement dina la indiwaat ci application Wave bi ngir nga daal di confirmer sa achat. Ci saa si Wave dina jël ci yow 2000 francs ba noppi daal di lay yóbbu nag ci combat bi war a dox ci diggante Franc ak Sokh. Wala bu fekkee ne da nga bëgg a jënd ak sa Orange Money, mën nga bës bouton USSD mu composé la directement #144# ak yeneen chiffres yi ci topp yépp, nga daal di confirmer ak sa code secret, sa paiement daal di jàll. Ci saa si seen affiche dina la yónnee benn message buy ànd ak benn lien. Lien boobu nag moo la yóbbu directement ci page combat Franc ak Sokh. Wala sax nga jaar fi nga daan jaar, def #144#5 étoile 346 360 étoile 2000 francs dièse, nga daal di bës appel. Ci saa si nga jot benn message de validation buy confirmer sa paiement bu ànd ak lien wu combat bi.
Bara Jabay sama maam la.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey vendredi 17 juin 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéen kaay comme ni ngeen ko amee chaque jour. Ñu ci ànd ak journal Sunu Lamb, ànd ci ak journalu Record, waaye nag ànd ci ak waa Vice FM ca Gambie, Mbirkilaan FM ci Saloum, di jëmoo ak Babacar Sarr. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di nuyu seen auditeurs yi, di nuyu tamit nga xamante ne moom mooy suñu père Ndongo Cissé, suñu père Edi John ak Abdou Dramé borom Mbirkilaan. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di la ziare bu Karlo.
Lamine Seck, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, ah rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek Lamine, tey le vendredi 17 juin 2022, ñu ñëw ak si yéen kaay di nuyu nag père Ndongo Cissé, di ko ñaanal jàmm, ah sa père bi, père Idi John. Ni nga ko waxee rek, Abdou Dramé tamit ñoo ngi koy ziar, suñu waa ji borom Mbirkilaan FM, Abdou Tall, di nuyu gaa yëpp.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, Abdou Tall bu xarañ loo. Ñu ñëw ci journalu Sunu Lamb ak journalu Record, waaye journalu Sunu Lamb ak Record dafa am article boo xamante ni ñoom ñaar Boucar ñoo bokk bind ca, muy Lac de Guiers numéro 2 bi nga xamante ni ay leeral la andi ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé. Gannaaw bu Ama Baldé defee sorti ni bokkuñu dara, du mbokkam, du xaritam, du magam, du rakkam, moom Ama Baldé, Lac de Guiers numéro 2 xëy tontu ko. La mu waxaat daal tey, nee na Mo Gates Events moom contacté na ko pour dox boobule combat.
Moo gët contacté na ko pour bëgg boobu combat Lamine, waaye ak lu mën a xew rek, yaakaar naa ne affaire de mën nañ ne cosaan ak aada moo tax peut-être que ne combat boobu Lamine mu jëwul antu. Waaye ni ma ko waxee woon rek, dama si insisté waat rek, nee naa ne tey sportivement Lamine, combat boobu noonu tey combat bu jaadu la. Mais xam nga làmb nag tey dafa am côté culturel, am côté sportif boo xamante ni tey maanaam aada bi ak cosaan bi dañ siy dugal maanaam tey wàllum ndey dikkee, wàllum teraanga, wàllum coloré. Peut-être loolu tax ba des fois nga gis ay mbër du ñu mën a bëre ndax coloré. Waaye daal ak lu mën a xew, Lac de Guiers daal nee na ba tey maanaam tegewu ko bët, mu ngi koy xool.
Waaw, teguwu ko bët, mu ngi koy xool, mu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Moom Lac de Guiers numéro 2 daal andi na ay yaatal yu baree baree bare ci digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Ama Baldé. Leneen la nga xamante ne daal Lac de Guiers numéro 2 wax na ko mooy diggante Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye numéro 2. Nee na daal la nga xamante ne moom mooy bëgg-bëggam mooy Balla Gaye numéro 2 daan Gris Bordeaux avec la manière.
Daan ko ba toog ci kawam mooy avec la manière rek, daan ko jële bu rëy Lamine. Loolu mooy bëgg-bëgg yi ki nga xamante ne moo di Lac de Guiers 2, wala loolu lay ñaanal Balla Gaye 2 si combat bi mu jëm ak Gris Bordeaux. Waaye ak lu mën a xew rek, dafa mel ni moom Lac de Guiers 2 Lamine, maanaam tey am na lu mu téel Gris Bordeaux.
Waaw, moo tax mu neen Gris Bordeaux du tus, du maanaam du daraam, du tosam, du xaritam, du mbokkam daal. Moom ñàkkul ni la mu koy téebal nag mooy xëy na la mu defoon t-shirt bind ca ni ko Gris Bordeaux looy ragal. Gris Bordeaux nag nee na du tontu ki nga xamante ne moom moo di Lac de Guiers numéro 2. Waaye ak lu mën a xew daal, nu ci journal Sunu Lamb ñëwee, noonu la ci journal Record tamit ñëwee.
Noonu la si journal Record la ñëwee. Moo tax si biir journal Record sax Lac de Guiers 2 sax nee na j'ai une dent contre Gris Bordeaux. Mooy maanaam koo mere, maanaam koo xamante ne maanaam daal am na loo ko jàppal Lamine. Waaye ak lu mën a xew daal, dafa mel ni Lac de Guiers 2 bëgg na combat ak Gris Bordeaux taxaw, te yaakaar naa Lamine tamit combat bu jaadu la.
Combat bu jaadu la. Mu ngi ko njëkk a tëkkoo combat Baye Mandione ak Papa Sow, ca la sole woon tiset bu ñuul ba bind ci turu Gris Bordeaux. Waaye yooyu yëpp yaakaar naa ne luy neexal làmb la rek. Ñu ñëw ci journal Sunu Làmb bale, wala boog ñu des ba léegi ci journal Sunu Làmb ak open press bi nga xamante ne Démb amoon na fële ca Parcelle, mu mel ni Modou Lo ak ñi nga xamante ne daal ñoom ñooy ay naataangoom, démb poussé nañ ki nga xamante ne moom mooy Franc vers la victoire, maanaam doppe nañ ko daal.
Doppe nañ ko, poussé nañ ko vers la victoire, gunge nañ ko ni ko waa Pikine defee woon ak Sokh. Waa Parcelles tam Lamine gis nañ ñu génn ñëw dooleel ki nga xamante ni rek moo di Émile François Gomis, maanaam tey di ko poussé vers la victoire, di ko encouragé. Waaye ak lu mën a xew nag, dafa mel ni nag Lamine, ni ko Sokh waxee woon ne Franc doo 100 franc, dafa mel ni Franc tamit am na wax ju mu yóbbante Sokh.
Franc am na wax ju mu yóbbante Sokh, mooy Sokh da ngay sóob.
Mooy Sokh da ngay sóob, parce que gis nga Sokh bi mu yëngalee def chorégraphie, Franc doo 100 franc la doon la ko gars yi doon tëggal, mu tëgg mu fecc si chorégraphie bu neex. Kon dafa mel ni Émile François Gomis tam Lamine, li ñu naan tontu du forox, tontu na ko ne ko ak lu mën a xew da ngay sóob. Kon nag Lamine, combat boobu moom ñu ngi ñaan Yàlla rek ñu yegg si jàmm ak salaam. Ah, ku Yàlla may ndam nga xam ne moom la Yàlla may ndam.
La ci am solo dëgg-dëgg, xam ne moom la ñu ubbee li nga xamante ne moom moo di open press ba tam feeñ lool ci t-shirt yi nga xamante ni moom lañ soloon, muy hommage bi nga xamante ni rendre nañ ko ndem si Yàlla si Moussa Dioum mi nga xamante ni bàyyeekoo na fi ci koor gi ñu génn. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm Lamine. Waaye ak lu mën a xew rek, yaakaar naa ne Émile François Gomis tey Lamine, Moussa Dioum am na lu mu def si moom. Donte nag dem nañ ba gis ne peut-être Franc nekkatul si écurie, génn na fa, dem na. Waaye daal ak lu mën a xew daal tey mën nañ ne tey Franc mi tey bu nekkoon ne bâtiment la tey, mën nañ tey fondement bi tey Moustapha Dioum da def si bokk, Moussa Dioum autant pour moi def si bokk. Ba tax na peut-être loolu waral tey mu ko doon rendre hommage démb.
Mu mel ne loolu lu am solo la torop torop torop. Ñoom Modou Lo, ñoom ñëpp ànd nañ fecc fecc ki nga xamante ne moom moo di Moussa Dioum, wala fecc bi nga xamante ne daana ko bàkkoo. Modou Lo, Papa Sow, Gora Sock ak ki nga xamante ne moom moo di Garga 2 ba ci Dame Sène, 100% bi daal génn nañ ñoom ñëpp. Ba léegi rek ba ñu génnee, ki ñu war a daseel moom mooy Sokh. Journal sunu làmb ñëwaat na ci victoire yi nga xamante ni moom la am, muy ay victoire yu am solo. Dafa mel ni victoire yooyu moom la mujjee am sax ci carrière am: Mobile, digganteem ak Mobile, digganteem ak Ndandi Fall, digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Gamou Gueye numéro 2.
Digganteem ak Gamou Gueye numéro 2 Lamine, digganteem ak Mobile, Ndandi Fall, yaakaar naa ne ñetti victoire yu ama am solo la yoo xamante ni tey mën nañ ne tey bokk na si li marqué carrière ki nga xamante ni tey moo di Sokh. Même bi muy daan ndigal sax Lamine, yaakaar ne loolu tamit bokk na si li ko gënoon a taal, gën ko fëluloo jamono jooju Lamine. Waaye gis nga tamit mu ne daal ñetti victoire yi daal la mujjee def yoo xamante ni tey, wala la mujjee am yoo xamante ni tey peut-être moo tax tey ba mu yegsi fii mu yegsi.
Digganteem ak Mobile mu ngi nekkoon 6 janvier 2018, loolu la journal sunu lamb wax, 6 janvier 2018. Ah waaw, kon baax na, war nañ ko xoolaat. Beneen bi mooy digganteem ak ba mu ci jógee ci Mobile, dafa am combat ak doomu dàngu, perte combat ba, jóge fa digganteem ak Ramdan, perte combat ba, waaye retour am ak Ndandi Fall mu gañe ko, teg ci ki nga xamante ne moom moo di Gamou Gueye, mooy dernier combat am 6 juin 2021.
Dernier combat am 6 juin 2021 fële sa arène nationale la woon. Combat ba sax Lamine, su ma juumul, xam naa ne combat bokk na ci combat yi gënoon gaaw ci at ba Lamine, parce que daanaka léewte wuñ, defuñ dara. Waaye ak lu mën a xew daal, yaakaar nañ ne loolu moo gën a marqué ñetti ndam yi mujjee am yi gën a marqué carrière am moom Sokh. Kon nag yaakaar naa ne Lamine, dimanche moom incha Allah rabi ñu ngi am yaakaar ne amateurs yi moom dinañ kontaan.
Amateurs yi dinañ kontaan, waaye waa Pikine moom instant bi kontaan nañ. Moo tax Mbaye Diallo, moo tax journal ñëw ni Mbaye Diallo en colère, nee na ki nga xamante ne moom mooy Franc nag dafa menacé Pikinois yi.
Dafa menacé Pikinois yi. Moom sax dafa jàpp ne Franc dafa laal seen intégrité. Moo tax nag ñu jóg rek booloo fas yéene ko rek, fas yéene dooleel ki nga xamante ni rek Lamine moo di Sokh ngir mu am ndam ci kam ki nga xamante ni tey moo di Émile François Gomis, parce que nee na daf na dafa dem sax ba di leen di menacé.
Waaw, loolu de keroog moom Mbaye Diallo wax na ma ko, ma ne ko nag Franc ak Sokh li ñuy def, man loolu laa bëgg ci combat, mooy jaay seen combat, waxante du dugal ci gox yi. Yaakaar naa ne te lépp war na mën a am ci respect. Waaye nag wax dem naa ba egg ak moom sax ne ko pourtant ñoom ñaari mbër yi ñuy war a bëree dimanche, kenn violent wu ci te kenn amu ci ak réewande. Peut-être Franc bu waxee loolu dafa bëgg a jaay combat bi rek. Comme Mbaye Diallo sama waay la, ñuy waxtaan ba dugg ci mel noonu.
Waaw Lamine, noonu la demee. Waaye nag ak lu mën a xew rek Lamine, làmb la, sport la. Ni ñu koy waxee rek, làmb moom dañ koy jaay ngir mu mën a neex, ngir amateur yi mën a sawar, sponsor tamit Lamine mën a sawar. Waaye ak lu mën a xew tamit, li ñu ko waxee rek, nañ koy def dans les règles de l'art tamit. Waaye buy ànd ak discipline tam Lamine da si bokk, parce que tey mbër mën nga wax ak sa moromu mbër, intimidé ko, merle ko, te doo ko dépassé, doo ko saaga wala doo ko wax loo xamante ni tey wax bu tegginewul la Lamine.
Macha Allah, loolu am na solo. Fi ñu jeexale ci journal sunu làmb rek mooy heure bi nga xamante ne moom lañ convoqué ñaari mbëri. Franc convoqué nañ ko 17h, Sokh mi nga xamante ne moom moo dëkk Pikine ñu convoqué ko 16h45.
16h45 moom Sokh, yaakaar naa ne Lamine moom moo war a jiitu, parce que comme moom moo dëkk biir Pikine, peut-être bu duggee ba pare rek Franc dugg. Lamine, yaakaar naa ne Franc tamit 5 heures pile lañ ko convoqué foofu noonu. Loolu tamit dina permettre rek ñu mën a teel a bëri combat yi, amateurs yi ak supporters yi ñëpp ñibbi si jàmm Lamine balaa mu guddi.
Réunion de sécurité bi tamit démb amal nañ ko fële ci arène nationale. Mu mel ni Jàmbaar Production Jël nañ li nga xamante ne moom mooy seen i matukaay, waaye invité nañ, am nañ ay invité de marque ku mel ni Modou Lo, Eumeu Sène ba ci B52. Waaye B52 moom gëmuma mu teewee boobule làmb ndax nekkul Sénégal.
Ndax nekkul Sénégal, mu ngay waajal combat am MMA am Lamine. Waaye ak lu mën a xew rek, Modou Lo, Eumeu Sène ak yeneen champion sax Lamine war nañ war a mën a teewee. Même ku ñu invité wul sax Lamine, am na ay journée espoir yoo xamante ni tey rek day nice, day laaj tey mbër yu mag yi de def déplacement ñëw ngir mën ko teewee rek, ngir rek maanaam tey mën a doole doole làmb. Parce que tam Lamine, am na mbër yoo xamante ni tey bu ñu amul combat doo leen gis stade. Même seen mbër écrit day bëri sax te duñ dem stade.
Loolu am na solo. Mu mel ni face à face bi nga xamante ne doon nañ ko wax ci diggante Siteu ak Papa Sow pour le dimanche 19 juin, face à face boobu moom duutul mën a jàppandi ci arène nationale.
Face à face ba dootul antu Lamine. Kon comme que Jàmbaar Wrestling ñoo tëgg combat boobu noonu Lamine, wala Jàmbaar Production, autant pour moi, war nañ mën, bëggoon nañ def première face to face Siteu ak Papa Sow, waaye nag dafa mel ni mujjeewu la antu.
Mujjeewu la antu. Mu mel ni liñ bëgg daal mooy 12 sites dugg ci làmb ja ak 4 télévision.
12 sites lañu accrédité ak ñeenti télévision Lamine. Loolu nag yaakaar naa ne am na promoteur yoo xamante ni bu ñu koy def, c'est parce que dañuy xool sites yi nga xamante ni peut-être ñoo liggéey si seen lamb. Parce que am na sites yoo xamante ni Lamine du ñu liggéey si lamb ba jour lamb rek nga leen di gis si lamb tey. Peut-être loolu tax tey promoteur yi wala ñenn ñi si ay promoteur di am seetlu boobu noonu, ba tax na tey mbër bu wala site bu liggéeyul si seen événement rek, bu jour site boo ñëwee doo dugg.
Loolu lépp ci réunion démb lañ ko waxee. Fañ jeexale daal mooy am nañ satisfaction totale ci réunion bi.
Am nañ satisfaction totale si réunion bi Lamine. Waaye tamit li ñu bëgg li leneen tamit rek mooy que ne sécurité bi rek, force de l'ordre bi mu ñu ko waxee rek Lamine. Loolu noonu tey les responsabilités sont partagées diggante promoteurs yi ñi tëgg, policiers yi si seen bopp ak tamit CNG bi. Parce que tey Lamine, mbër mënoo nekk mbër ba pare bëgg a régler sécurité wala yu demee noonu tey. Kon policiers yi des fois nga dugg si gis la ñu toog foofu noonu bëri fa. Pourquoi pas ñu am quelques ñu yégal ci kaw, ñu def par 20 mètres wala par 30 mètres ci kaw a kaw, police taxaw fa jàkkaarloog supporters yi. Yaakaar naa tey da si am solo pour rek yenn dégâts yi ñuy gis bañ a am.
Loolu yëpp war naa mën a nekk. Fi ñu jeexale ci journalu Record mooy combat bi taxaw diggante Ahmed Dem ak Gabar Singh, mu war a am le 20 juillet incha Allahu rabbi. Fay Production mu tëgg boobule combat.
Ahmed Dem, Gabar Singh Lamine, combat bu neex bu boo xamante ni tey yaakaar naa ne Ahmed Dem nee na moom nañ xam ne le retour de gladiateur ñëwaat na. Waaye nag moom Gabar Singh moom nee na Ahmed Dem bu taxawee, Sénégalais yi dinañ gis combat bu neex.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Maa ngi lay bëggee di la ziar.
Jërëjëf.
Yéen ñi bëgg a seetaan combat bi war a dox ci diggante Franc ak Sokh le 19 juin ci arène nationale, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk Sénégal, am ngeen deux choix pour jënd seen ay code. Mën nga ko jëndee par Orange Money wala sax ngeen jëndee par Wave. Da ngay dem ci sa navigateur wala ci sa Google Chrome, nga bind www.senaffiche.com, nga daal di accéder ci page seen affiche.com, nga daal di cliquer ci combat Franc ak Sokh. Boo ko cliquer di nga gis option d'achat yi pour yéen nekk Sénégal. Bu fekkee ni par Wave nga bëgg a jëndee, da ngay cliquer Wave. Boo ko cliquer wee, automatiquement daf lay yóbbu ci benn page bu lay wax ni nga bind sa numéro de téléphone, après nga confirmer waat numéro de téléphone, après nga valider. Boo valider wee, automatiquement dina la indiwaat ci application Wave bi ngir nga daal di confirmer sa achat. Ci saa si Wave dina jël ci yow 2000 francs ba noppi daal di lay yóbbu nag ci combat bi war a dox ci diggante Franc ak Sokh. Wala bu fekkee ne da nga bëgg a jënd ak sa Orange Money, mën nga bës bouton USSD mu composé la directement #144# ak yeneen chiffres yi ci topp yépp, nga daal di confirmer ak sa code secret, sa paiement daal di jàll. Ci saa si seen affiche dina la yónnee benn message buy ànd ak benn lien. Lien boobu nag moo la yóbbu directement ci page combat Franc ak Sokh. Wala sax nga jaar fi nga daan jaar, def #144#5*346 360 *2000 francs#, nga daal di bës appel. Ci saa si nga jot benn message de validation buy confirmer sa paiement bu ànd ak lien wu combat bi.
Bara jabay sama maam.